Pape Malick Ndour lañu la Jomaay jom si béy bi jaar ci suuf li coow li bari yëpp, joms daal di récupérer Pape Malick la ko coppet. Laaj ma fan la ko dugal. ANSD. Te dégg naa am na léegi ku ma ko yónnee nii SMS. Poste bu xoola, poste bu formidable, poste bu croustillant, bu incroyable. Sunu Pape Malick meen mi nga xam ne mooy yàq xew.
ANSD.
Non, moom mi ñu ciblé nii ci torture.
Muy seen torture. Moom nga xam ne léegi nii sànq gis naa benn député xataraayu naan nañu torturer Pape Malick. Ne yow Jomaay torturé na leen ñoom.
Dafa laajoon ne day pour delluwaat ministère.
Ñu bañ.
Dellu na.
Ñu bañ naka Jomaay moo caa ci suuf. Xool in sa pet. Mais waaye jëm si Mais jëm si yow li mu def nii.
Ku mortel. Léegi nag Chop Samba Ndiaye dinañ ko noppal. Pape Malick moom bosam est révoqué, c'est acté. Moom boobu jeex na voilà.
Mais loolu affaire
affectation la boobu du décret, affectation la. Ministère bee lay détaché yóbbu la fee.
Mbir mi nag ci diggante Cheikh Diba, Abdourahmane Sarr, jom si béy bi.
Chiffre ya. Parce que ah non, poste yooyu.
Bii su yëgu ko.
Ci jom si du ko yëg.
Ah non, fa mbir la.
Moo tax ma ne la
Saliou, bu la ma yàq sama titre. Lii mbir la.
Non, vérifier source bi.
Source sûre.
Man lu ma la wax bul vérifier.
Non, nañ leen vérifier.
Ah.
Ah, ministre de l'économie nañ bind weddi ko.
Neen taal sa micro.
Ministre de l'économie.
Abou Diallo dafa tiit, Abou Diallo dafa jommi.
Dama ne Pape mii te loolu Attention.
Vérifier, non.
Non, lii dafa rëy, lii dafa incroyable.
Doo ko yëgee ci ñoom te Pape du ko wax.
Pape du ko wax.
Xam nga Baara Ndiaye dafa génn ne Pape Malick jàngul, amul benn diplôme. Te Pape Malick ak kii seen économiste bi nu mu tudd?
Public.
Seen économiste bi nan la tudd?
Kan ci?
Khadim Bamba Diagne.
Ah.
Moo Pape Malick ñoo amandoo master à commune à Te Khadim Bamba Diagne, xam nga lu ma jaaxal, Abou Diallo magi na Pape Malick 5 at.
Khadim Bamba mel na. Mën na ko jur.
Léegi daa kon daa redoubler, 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 redoubler juróomi yoon.
Gëj a liggéey teg ci. Ndax
Te ñoo amandoo diplôme.
Premier emploi mooy poste.
Léegi moo tax biñ nee jàngul, ma ne leen ka jàngul daal affecté nañ ko ANSD, ndax ANSD kon de xaaral ma dem déposé.
Yow garab bi moo ne Pape Malick jàngul dara.
Amul benn diplôme.
Am benn diplôme.
Non, mais Pape Malick kay dafa pare, ki pare ne maa ngi dellu sama poste lay laaj.
Waaw.
Ministère.
Léegi nag.
Moom dawul génn.
Léegi nag moo tax ma ne la bii dama kaa dencoon.
Moo tax ma ne lii foog ñu xoolaat ko.
Ci xoolaat.
Laa ilaaha illallah.
Ma nga fa di joob joobam. Léegi nag koy xataraayu nga xataraayu Reug Reug Bodian laay waxal nag Waly.
Ñëw kaay toog, ñëw toog.
Fii Zember, tribune Zembere.
Ah, fii tribune fii defal loo neex, maa tey def loo saf.
Fii tribune maa tey la tey.
Waaye yow.
Tey damaa indaale ay neexal.
Kii ay neexal ba xam na ma si neex mooy.
Dañoo wari.
Non, ba pare Abou Diallo xam na ma neex, danoo wari nag. Xam Abou Diallo ma neex.
Dindi na muuraay.
Sama rakk ji waaye di tegg naa muuraay ba léegi. Raak jàkkaarloo raak.
Raak muuraay bi léegi.
Lii jamonoy muuraay seytaane la woon. Boobu muuraay seytaane la jamono yi xanaa gisoo kii Xoolal kii, ah, paquet desutu.
indi naa beneen paquet tamit.
Saliou, Saliou, am nga ñetti exclu. Abdou Nguer sax bu mu toogee ba tey.
Ay paquet lay daaj.
Daaj na ñetti paquet, Saliou.
Daajel beneen paquet.
Saliou, sarax ma Abdou Nguer, Abdou Nguer daa njëkk a yow yaa mujjee daaj ji paquetu.
Paquet Pape Malick bi moom.
Paquet non.
Abdou ko jox suuf déwénal.
Abdou Nguer.
Ñi ñi nekk Di waaj a tëj Pape Malick.
Daaj nga Saliou. Li Abdou Nguer njëkk a wax, yow bu nga njëkk a wax lan la? Paquet ba nga njëkk a wax.
Presse bi laa daajël paquet.
Yow presse bi nga njëkk a daajël paquet.
Seen àq ji leen jomaay yoreel bañ leen a.
Deuxième bi.
Deuxième bi ma dajji paquet mooy kulunaa yi nga xam ne ñoom la ñuy wax dem leen tontu ji.
Waaw. Saliou.
Waa Mafia tontu.
Mafia tontukat.
Waaw, tontukat.
Kolon mais ñetteel bi nag.
Mooy Pape Malick.
Mais Pape Malick, yow Modou Fall, Pape Malick Ndour.
Lu mu def?
Men nga xam ne moo teree nelaw kulunaa Pastef yi.
Waaw.
Tere nelaw Ousmane Sonko. Jomaay, waaw, Jomaay sañ ma kaa wax nag.
Lu ko Jomaay def?
Jomaay xam nga mu def Jomaay.
En tout cas daal.
Jomaay dama def Jomaay, mais Jomaay def kat la, mais yow Jomaay, mais Jomaay mi ngi reyante waa Pastef.
Man de yëguma sax te maa ngi tiit.
Xoolal Jomaay, yow saaga yi nga asu bi saaga itam papa. Jomaay too xam ne ko Jomaay tontoo. Ne coppet Pape Malick Ndour.
Def ko lan?
Ba ne xool, mais Pape Malick tam bandi la. Xoolal ne ko, xool Jomaay ne Pape Malick.
Pape Malick Ndour men.
Men.
Suñu moom.
Suñu mos.
ANSD.
Xam ANSD la koy sànni fa ñuy toggee ba pare, xoolal fa ñuy toggee chiffre réew mi.
Suñu mos.
Mooy ñëwaale doon tontu.
Ñëwaale doon tontu ñi, xoolal ñëwaale Reug Reug ba yaa toog def live. Daal di ne xoolal rey leen ba ñu dee.
Ah, loolu léegi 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 ci biir émission bi la.
Déedéet.
Kii
loolu ma ko waale ji ko ba ñëw.
Yóbbaale nga ko bi ngay koy.
Te kii ba muy wax am na jot naa SMS léegi de deux kilifa.
Yu ko confirmé.
Deux kilifa de Pastef ne ma nii SMS na ma ça fait maintenant presque 2 mois.
Bi mu amee tey.
Waaw, Pape Malick itam bandi la, waaye yëf bandi.
Pape Malick mii di leen bëgg a.
Waaye nag Pape Malick nag fii affaire de Pape Malick itam Ah, Pape bu làkk séeréer jotee day làkk séeréer.
Ah waaw.
Tudduñu Waxuma dara nag.
séeréer la. Waaw, suñu yoon nekku ci.
Ah, su yoon nekku si, mais Pape Malick.
Ngeen ngi new la dëkk.
Pape Malick bu làkk olof jotee mu làkk olof.
Daa seddu.
Bu làkk français jotee mu làkk français.
Waaw.
Bu làkk anglais jotee mu làkk la anglais, waaye nag bu làkk séeréer jotee Mu làkk séeréer.
mu làkk séeréer.
Te jom su fi ñu toll nii, jom su ma pat la def organisé. Dégg naa jom su moo ne Pape Malick jamono yi kulunaay di xataraay, ñoom Ousmane di yónni di sub laa gars yi.
Waaw, sub.
Di sub ñoom sub ñoom Baara Gaye ak ñoom Khadim Bamba.
Ñu naan ñuy jàng, ñoom ñuy jàng nañ.
Waaw, xool dina sub, dina joxe élément de langage contre ndekete contre Pape Malick. Ndekete Jomaay jaar na ci suuf.
Ne ko coppet.
Ne coppet Pape Malick.
Def ko dara.
Pëy ba pare dégg naa li ma kii wax bii espèce poste bu bakkane bu mu ko jox.
Du poste xale ki kay daa romb Macky Sall.
Xoolal dafa di ba pare dégg naa presque daal presque.
Presque vice président.
Presque vice président de kii. Xoolal ba pare daa ne Pape Malick ne ko
Kenn yëg.
Bu kenn dégg.
Bu kenn dégg.
Waaye man de
Teewul.
Waaye kii marchand ambulant de l'information moo téye affaire ba toog ci.
Marchand ambulant bi day kelaa yore ba
Waaye Pape Malick Ndour kan moo ko gën a bandi? Pape Malick dafa xool, dafa romb Sonko, door Jomaay, Jomaay pesé Pape Malick.
Dooraale Mimi, dooraale Mimi.
Door Mimi, oh là là.
Bàyyiwul Sonko rek daal.
Mais Diomaye Faye qui es-tu?
ANSD Dañ ko war a leer. ANSD mooy Kër goo xam ne lépp luy chiffre ci dëkk bi.
Leeral ko. Waaw, moo ko njëkk a génneel.
Ñoom ñoo koy, maanaam nit ñi ñaata lañ toll.
Waaw.
Nit ñi lan la ñuy liggéey.
Sénégal Lépp luy chiffre.
ñaata nit ñoo amul xëy. Nguur gi ñaata lañ dépensé, ñaata lañ kii, maanaam yooyu yëpp.
Waaw.
Ñoom ñoo koy génn muy ay chiffres yoo
ANSD.
Allahu akbar.
xam ne kenn du ko contesté. Waly Diouf Bodiang rek, Waly Diouf Moo fi mas a osé contesté chiffre ANSD, moom rek moo ko fi mas a def.
Moo ko osé. Waaw. Seul.
Seul.
Bi Sénégal di Sénégal ba tey.
Seul. Léegi nag Waly laay jox sommation, mooy jéem a la liggéey. Paaba nga ANSD, chiffre dootu fi réer.
Déedéet.
Déedéet.
Na leer nag.
Te kenn dootu falsifié chiffre.
Waaw, même bu ngeen ko affecté waatee moom wax
Wax nañ ko ba pare.
Wax na ba pare.
Pape moom dana liggéey.
Waaye Pape Malick Ndour mooy esprit. Ay man Pape Malick Ndour.
Waa Pape Malick, léegi wax ji mooy fan la jaar Diomaye ak Sonko?
Déet, mais moo deful dara, moo dafa toog rek kii du Sonko yëgu ko de. Lii est-ce que Sonko yëg na ko? Lii damaa defe ne man benn galgal, petit galgal entre amis la.
Ñu ne mat na 2 mois. Yëg na ko tey.
Nee na presque
yëg na ko tey.
Yégée na ko fii. Yégée na ko fii, waaw.
Ndax Ousmane yi mu yëg, xam nga ne Samba Ndiaye dérangé wu ko. Te noo la fa def si ñëwul.
Bii moo koy déranger.
Mais awali Sénégal ngi ne pini waale waale na ñëpp tamit maire ba dérangé ko, mais Pape Malick Ndour nga xam ne
Ba pare di dàq waa APR. Xam nga li gën a garaaw, ñi ngi dàq waa APR.
Waaye di xool di buddi.
Di dugal waa APR.
Jël wa
Di dugal magi APR.
Mais non Ba dugal ñu n'importe quel mag, dañu dugal ki nga xam ne fi ñu toll nii.
Dàq gone APR, dugal magi APR.
Non, bu mu la jaaxal nag ñu xëy rek dugal fa ay Omar yu mag yëpp.
Waaye nag bu mu la bett.
Mais tam bu la bett aussi nga xëy suba, bu mu bett nga xëy suba tamit Diomaye jël avion bi présidentiel wàcc
Ku nangu
Dem gis Macky Sall.
Maroc. Wàcc Maroc, laal kii Marrakech.
Dégg moom dafa bokk fa ñuy gisee.
Ca jour Ah, ca jour Marème Faye Sall ya.
Voilà jëmoon.
Waxtaan ak
Waaye bu mu waaye
Waxtaan ak Macky.
Te gis nga, xam nga.
Waaye bu mu la
dóoree ci taabal ji.
Waaw.
Bi mu dóoree ci taabal ji la Cour suprême na bàyyi leen Mansour Faye.
Waaw.
Bi mu ne leen fu mu yam neex.
Waaye.